Dina gaaw a daanu, du problème ci góor. Bu fekkoon awra bi dafa ndaw ba pare mu gaaw a daanu, awra bu ndaw moom mooy problème, parce que awra bu ndaw ñi koy yokk bëriwuñu. Bu dee am na, man musuma koo gis, musuma gis ku yokk awra.
Loolu laa génni.
Moo tax gis nga, ma chérie, demal, demal, demal woowal Xadi Dambal, sama waa ji Xadi Dambal. Boo demee TikTok nga tappe Xadi Dambal, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Boo woowee Xadi Dambal mu jox la ci garabu dambalam yooyu, nga commencé ko ak sa waa ji.
Ah, demee mu ne ma: "Ah, dangay wàcc te doo ma bisu."
Waaw.
Affaire yooyu noonu, jàpp di fóonante. Ma jël sama loxo dugal ko ci tubéy bi rek, waa ji daanu.
Eh.
Wallaahi, waaj na ngalab daanu.
Waa.
Waaw, après ma yaakaar ne rek comme ça daf maa nam moo tax. Léegi ma jàppaat beneen jour, essayé waat, mu demee noonu.
Waa.
Te dal noonu la mënee bagage yi, Yàlla da koo sàkk, mais kii moom Yàlla sàkku ko.
Ah.